Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñu ñëw ngeen ci maanaam deuxième partie wu loolu ñu doon tontoo Umar Sall ci waxu jaahilam googu mu waxoon. Nga xam ni ku ko déglu rek day xam ni kii jaahilun murakkabul jahl wala boog murakkabul jahalati. Ñu bari nag ñi ngi ma doon interpellé di wax, di ma yónnee ay audio ak ay téléphone nii nag deuxième partie bi ñu ngi koy xaar bu yàgg ba tey, ndax da ngaa indi woon première partie, ñu des na deuxième bi. Ba biig Mañang Sall mi ngi may woo di ma wax ni ma am na ñu koy wax ni ko ana deuxième partie bi. Man nag maa jublu woon bañ koo yemale ko fa, bañ koo continuer, ndax dafa mujj affaire bi ma seexlu ko lool. Ndax Alioune Badara, gannaaw bi ma enregistré bu njëkk bi, daf ma ni: "Xanaa xamoo ne Omar Sall sëriñu garabu garabu la?" Ma ne ko: "Luy loolu? Xanaa da ngaa jaabale?" Mu ni ma: "Omar Sall mii ngay waxal, borom vidéo bii, sëriñu garabu garabu la." Mu dem yónnee ma ay vidéo yoo xam ni loolu la cay, yooyu la cay wax. May nag bu ma ko xamee woon nii, audio bu njëkk bi du ma ko def. Te bu ëllëgee bu may tontooti, dinaa laajte ñii kii may tontu kana ba pare. Ndax bu ma ko xamee woon nii, parce que gis naa muy xutba ci jàkka yi, def ay waxtaan, def ay vidéo, ndekete loolu ay client la koy xëcce, da koy xëcce ay client. Parce que nag bu fekkee génn na ci télévision bi di xutba, wax ay wax ju garaaw, maanaam lu wax ji même bu rëyee ba ñëpp di ko coow, buñ nee kan mooy jaay garab yi, ñi ne Omar Sall mi doon wax ci télévision moom mooy jaay garab yi, maanaam kooku xëccu ni client la. May nag kon nag deuxième vidéo bi moom du ma ci sonn sama bopp. Looloo taxoon enregistré wu ma ko. Mais nag comme ñëpp a ngi koy xaar léegi nag, dama ni nag kon ngeen xam ne nag waxuma ak Omar Sall. Waaw, yéen ñi koy xaar laay waxanteel. Bu ngeen jëlee lii ma ci mujj a wax, deuxième partie bi, ahadis yi ma leen ci indil ak waxu boroom xam-xam yi, bu ko defee ngeen jël ko yóbbul ko ñooñu. Waaye du Omar Sall, waxatuma ak man sëriñu garabu garabu. Waaw, kooku moom na wax kiliyaanam mi. Bu ñu seetee ci maanaam ci salafu saalix, te bu ñu wax salafu saalix, ña ci gën a rëy mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen ñëpp jàng ngeen Seydina Umar ibn Xattaab, parce que moom nee na, bu ngeen dégluwaatee vidéo bi, nee na loolu ñuy wax ay xutbu zaman, ay aqtaab, ay abdal, ay nujaba, ay nuqaba, nee na loolu amul fenn. Waaw, li am kay mooy raisul xaraka, maanaam raisul jamiya, naibu rais, yooyu mu amee ay nuqaba ak nujaba, loolu amul. Léegi nag dañ koy indil ay ahadis yoo xam ne da cee wàcc. Léegi nag ahadis yooyu nag bu ko weddee, kon mënatu la gëmaat, mënatuñoo gëmaat mu ñu indil yeneen i ahadis yoo xam ne si da ko jëlee ci yonent bi, dañ ni ci yonent bi la jógee, parce que ñun ñëpp kenn fekkewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ci wax yëpp ci téere lañ ko jëlee, parce que boo nee nangam ci jamonoy saxaaba lii amoon, da nga ko gis ci téere, mais fekkewu jamonoy saxaaba. Boo nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax li, fekkewu ba ko yonent bi wax, dafa am ñu la ko nettali. Kon kay nan ngay gëmee benn wax weddi ba ca des? Bu ko defee Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu nekk na ci Madina di xutba, di waxanteeg saariya ma ca front ba. Day xutba ba mujj ñi leen déglu xutba bi dégg mu naan: "Yaa saariya, aljabal, aljabal." Maanaam saariya mi nga xam ne moo jiite woon xare bi, Seydina Umar Xattaab yónni ko, am noon yi dañ ko doon bëgg a bett, te buñ ko bettee barey ko daañ faagaagal jullit ñi. Seydina Umar Xattaab nag toll ca Madina naan saariya, maanaam nëbbul ci doj wi, maanaam noonu yaa ngi lay bëgg a bett. Fa mu taxaw ca xutba ba di ko wax ca Madina, saariya ma nga ca front ba di dégg Seydina Umar Xattaab naan ko: "Yaa saariya, aljabal, aljabal." Waaw, bu fekkente ni nee na kenn xamul luy bëgg a ñëw, Seydina Umar Xattaab lan moo ko xamal loolu? Saariya ba mu déggee baat bi, lan moo ko xamal ni wax Seydina Umar Xattaab moom lay waxanteel? Te loolu jàng ngeen ko, mi ngi ci téere, moom jàng na ko, wóoruma sax xam jàng na ko mu di sax, waaye boroom xam-xam yi jàng nañ loolu. Bu dee ci li ñuy dund, mënuñoo lim yëpp ba tey, bu dee ci li ñuy dund, waaye damay wax man bi ma gën a jege, man miy wax ak yéen, xam ni du ma ko laaj kenn, sëñ Abdou Salaam Mbay Doo moo doon nekkoon na xalifa maam Cheikh Mbay, bàyyi ñoom sëñ Saam ak ñoom Alaaji Jili Mbay ñi ngeen xam. Sëñ Saam ñi nga xam ne mooy xalifaam moo ma nettali min falqi fiihi wa shaqi udunayya. Mu ni ma sëñ Abbas day sama bàyyi moo ko jëkk a feeñal. Ma ni ko ci nan? Mu ni ba mu fi toxusee am na benn séng gu nekk ci kër sëñ Abbas, ci àll boobu la nekkoon, ci tund wi. Dafa daan wax naan fii kat am na nit Yàlla bu mag boo xam dana fi dëkk si te yàggatul, daana fa yendu, dafa def ay naafilaam yépp. Fii dama ciy barkeelu ndax dafa am nitu Yàlla bu mag bu fi bëgg a feeñ. Sëñ Abdou Salaam ni man nitu Yàlla boobee nag du kenn ku dul sëñ Abbas moo wax de. Sëñ Abdou Salaam gën koo dëggale ni ñoom bi ñuy waaj a tabax jàkka dafa ñu leen bu leen tabaxagul, pour gën leen a dëggalal nit Yàlla bi fi war a ñëw. Mun leen nit Yàlla kooku bu dikkee bàyyi leen ba mu tabax jàkka ba natt penkoom, seen penku ngeen jëlee ko ci penkoom. Sëñ Abdou Salaam nettali na ma lii, mu ñëw siyaaru ngiig ca mbooloo ma ñëpp daje fa, ma nettali ko fa ca kanam mu ñoom sëriñ Mansour. Sëñ Abdou Salaam dëggal ko ni loolu maam Cheikh Mbaye wax na ko. Waaw, maam Cheikh Mbaye lan moo ko xamal nit Yàlla kuy bëgg a ñëw? Te kat kooka du ab yonent, du saxaaba, waliyun min awliyaa illaahi boo xam ne si ca jamonoom amul benn wali yu bu ko sut. Waaw, loolu dañ doy na ci firnde gu ñuy teg suñu loxo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ ci bëggoon a ñëw ay audio la. Xam naa dinañ indi audio boo xam si nettali yooyu képp lay doon. Buñ ci jógee, maanaam waxu saxaaba yi mënuñu indi yëpp. Seydina Umar ibn Xataab radiyallahu anhu daana toog ba ci yàgg mu naan layta shi'ri anil abdaali fa hal marrat bihim rikaab. Daan laaj naan ce ay waay waay abdaal ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax xaw ma anañu, ndax gaa yi kenn musu leen romb ci njëg yi di nettali naan si abdaal ci seen dëkk yi lañ nekk. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal nettali na ci musnadam, Musnad Ahmad, imaam Ahmad Ibnu Hanbal, mu ni xaddasana Abul Mughira xaddasana Safwaan an Shurayh Ibnu Ubayd qaala dukira ahlu shaami inda Ali ibni Abi Talib wa huwa bil Iraqi fa qaalu il'anhum ya amira almuminina qaala laa sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul al abdaalu bishaami wa hum 40 rajulan kullama maata rajulun abdallahu makaanahu rajulan yasqi bihim alghaytha wa yantasiru bihim ala al a'daa wa yasrifu an ahli shaami bihim al-'adaab. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal moo nettali, nee na Muxira nettali na ma Safwaan Shurayh Ibnu Ubayd mu ni Ali ibn Abi Talib dañ ko doon tuddal waa Shaam fekk ba mu nekkee Iraq, di ko wax ci waa Shaam, di tudd wax ay wax yu ñaaw ba mu ñu ne ko Seydina Ali dañoo bëgg nga rëbb leen. Seydina Ali ibn Abi Talib ni déedéet, man du ma rëbb waa Shaam de, ndax dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax naan labdaal yi ci seen bopp Shaam lañ dëkk, te ñoom 40 lañ yoo xam ne si fu fi kenn génne àddina Yàlla dana ko remplacer, dana leen remplacer keneen. Nee na bu ngeen bekkoore bay mbaaw naan ci seen barke la Yàlla di wàccee taw bi, bu leen noon ay noon dëgmalee ci seen barke la Yàlla dafa ngeen di gañe noon yi, bu Yàlla na indi am mbugal ci seen barke la Yàlla di fege mbugal mooma. Waaw, loolu day nekk na loo xam ne si mi ngi jóge ci Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kon am na benn riwaay sax boo xam ne si dafa ni Seydina Ali dafa ni dañ ko rëbb leen, mu ni laa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna al abdala bi Sham yakununa wa hum 40 rajulan bihim tusqawna al ghaytha wa bihim tunsaruna ala a'daikum wa yusrafu an ahli al ardi al balaa'u wal gharaq. Am na riwaay boo xam ne si dafa ni bañ ne Seydina Ali rëbbal waa Sham, dafa ni déedéet, wa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa dégg mu ni abdaal yi Sham lañ nekk te 40 lañ, ci bu ngeen dee baaw nan Yàlla di wàccee taw ci seen barke la ko Yàlla di wàccee.
Bu leen noon yi dëgmalee ci seen barke la Yàlla di note noon yi. Bu Yàlla indi am mbugal, bu Yàlla naree indi am mbugal ci ñoom lay xool. Am na riwaay sax boo xam ne si dafa ni sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni Ali Abi Talib moo ni laaj naa yonent bi anil abdaali, qaala hum 60 rajulan, fa qultu ya rasulallahi jallihim jallihim lii, qaala laysu bil mutanattiina wala bil mubtadiina wala bil mutaammiqiina, lam yanaalu maa naalu bi kasrati salaatin wala siyaamin wala sadaqatin, walakin bi saxaai l anfusi wa salaamati l qulub wa nasihati li aimmatihim. Loolu dafa ni Sidna Ali dafa laaj yonent bi ni ko waaw, dama bëgg nga abdal yi ñuy wax daal laa xamul, nga ma bëgg nga wax ma ci. Mu ni ko ñooñu 60 lañ, 60 nit lañ. Ma ni ko yaa Rasulullah, dama bëgg nga leeralal ma fukk yooyu. Mu ni waal foo leen fekk daal labdaal ni nga leen di xàmmee, nekk ñu ñoo xam ne si maanaam ñuy diingatkat, nekkuñu ay diingatkat nga xam ne si dañoo bëgg di ëppal di xaabaabal, nekkuñu tim di ay boroomi bidaa, xóotaluñ ci diina jeeg, te la leen Yàlla may ci martaba amee wuñ ko ci julli gu bare de, amee wuñ ko ci koor gu bare de, amewuñ ko ci sa joxe ci sarxe de, waaye nag tabe gi ñu tafe ci seen bakkan, saxaawul anfus, mooy ñoom ci seen bopp Yàlla daf leen bind ak tabe. Awa salaamatil quluub, seen xol dafa set wecc, ëmbaluñ ci kenn lu ñaaw, te ku ñu gis nga nekk ci loo xam ne si du noonu daañu laaye biir, rawatina kilifa yi. Xam nga Omar Sall xadis bi maanaam gis na ko, bu ngeen déggee am na benn vidéo boo xam ne si daf ko firee na ko neex, dafa ni maanaam Yàlla doo ko amee ci, am na loo xam ne doo ko amee ci julli, doo ko amee ci woor, yaa ngi koy amee ci maanaam génne sa poos xaalis di joxe. Même comme moom léeg-léeg muy laaj, muy def ay ket di laaj xaalis, maanaam xaalis boobu foog mu wëlbati ko, mais ba mu gisee xaalis bi moom gis na ko, waaw, parce que laysu bil mutanattiina wala bil mubtadiina wala bil mutaammiqiina, lam yanaalu maa naalu bi kasrati salaatin wala siyaamin wala sadaqatin, walakin bi saxaai l anfusi wa salaamati al qulub wa nasihatu li aimmatihim. Am na beneen riwaaye sax boo xam ne si bu jógee ci Seydina Ali ba tey, mu ni al abdaalu min ash-Shaam wa nujabaau min ahli Misra wal axyaaru min ahli Iraq. Ca jamono boobu muy waxe loolu dafa ni abdaal yi fi ñu toll nii Shaam lañ nekk, nujabaa yi ñi ngi nekk Misra, maanaam axyaar yi ñi ngi nekk Iraq, daa leen tudd al axyaar, daa leen tudd ay nuqaba. Loolu ñi nga xam ne si ñoo leen di wax loolu, ngeen wan leen ahadis yi. Am na beneen boo xam ne si xadisu Anas Ibnu Malik la. Waaw, Seydina Anas Ibnu Malik moo ni jëlee naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni al budalaau 40 rajulan, 22 bi Shaam wa 18 bil Iraq, kullama maata minhum waxidun abdala allahu makaanahu axara, fa ida jaa al amru qubiduu kulluhum fa inda dalika taqumu saa. Anas Ibnu Malik moom tam wax na, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee naa ci moom mu ni abdaal yi daal 40 lañ, 22 Sham lañ nekk, 18 yi nekk Iraq, te kenn ku ci faatu Yàlla remplacé place am kenn. Buñ demee ba àddina mu nar a tukki, labdaal yeeg yépp la fi Yàlla di jëlee. Waaw, Seydina Anas waxaat na ba tey nii al abdaalu 40 rajulan wa 40 imraa, kullama maata rajulun abdala allahu makaanahu rajulan wa kullama maata timraatun abdalallahu makaanaha imraa. Am na fu mu waxee sax ni am na ay labdaal yoo xam ne si sax ay jigéen lañ, 40 jigéen, 40 góor, ku faatu ci jigéen ñi am ko remplacé, ku faatu ci góor ñi am ko remplacé. Waaw, am na beneen boo xam ne si Anas ibn Malik wax na ni inna budalaa ummati lam yadxulul jannata bi kathrati salaatihim wala siyaamihim, walakin daxalu bi salaamati sudurihim wa saxaawati anfusihim. Nee na abdaal yi nga xam sama abdaalu xeet yi, bareel ay julli dugal leen aljanna, bareel ay koor dugal leen aljanna, leen dugal aljanna mooy seen dënnu yi yu leer ya, mucc ci Maanaam amul kenn ku ñu ëmbal lenn loo xam ne ak noonoo la, ak tabe gi tabe ci seen bopp. Du jaagee ne ba tey lii képp moo leen dugal àjjana. Li ci yonent bëgg wax mooy lii Yàlla def ci seen xol yi moo tax mu defal ci def ci jaamu Yàlla, ñuy julli di woor di def lépp. Maanaam cosaan li foofa la. Am na boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne inna diamata ummati asabul yaman wa abdalu sham hum 40 rajulan kullama halaka rajulun abdallahu makaanu axara laysu bilmutamaawitina wala bilmutahalikina wala bilmutanawishina lam yablugu ma balagu bi kasrati sawmin wala salaatin wa innama balagu dhalika bisaxaai wa sixati alqulub wal munasaxati li jamii almuslimin. Xam nga xadis yi yëpp mënuñu ko topp, waaye dafa ni li nga xam moo téye sama xeet bi, ñenn ñi ña nga yaman, ñenn ñi mooy abdalu shaam yi, 40 lañ, fu kenn faatoo Yàlla indi keneen. Nekkuñu ñoo xam ne si ñu tayel lañ bay deedeeloo, waaye nekkuñu ñoo xam ne si itam ñuy sànjaafoon bay dugal seen bopp ci alkande, nekkuñu ñoo xam ne si ñu bari ay xëccoo la. Ci li ñu am amewuñ ko bareel julli, amewuñ ko bareew koor, waaye du jaagi, waaye li ñi ngi ko amee ci seen xol bu set, nga xam ne ëmbuluñ ci kenn lu ñaaw, ba pare nag di laaye biir mboolem jullit ñi. Kon te am na beneen xadis boo xam ne si ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni lan taxluwa al ardu min 40 rajulan misla xalili Rahman fii fa bihim yusqawna wa bihim yunsaruna ma maata minhum ahadun illa abdallahu makanahu axara. Waaw, Anas imam Qataada sax daan wax naan lasna nashukku anna alxasana minhum. Waaw, lasna nashukku anna alxasana minhum. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni maanaam àddina du wéet ci 40 ñoo xam ne si kenn ku ci nekk Yàlla lay jox xolu Xalil Rahman Seydina Ibrahima, nga xam ne si seen martaba moo tax bu ngeen dee baaw naan ci seen barke la Yàlla di indee taw, bu noon yi dikkee ci seen barke la Yàlla leen Yàlla musale ci noon yi. Waaw, nee na imam Qataada sax daa wax ni nag maanaam daa musuma sikki sàkk mukk ni imam Xasanul Basri ci ñooñu la bokk. Am na tim beneen xadis, laa yazaalu al abdaalu fi ummati 30 bihim taqumu al ard wa bihim tumtaruuna wa bihim tunsaruuna. Qaala Qataadatu aydan inni arju an yakuna alxasanu minhum. Mu ne du maanaam am na fanweer ci sama ci abdaalu ci sama xeet, fanweer yoo xam ne si maanaam bu fi Yàlla di bàyyi suuf si tukkalul àddina bi ñooma. Waaw, bu ngeen dee baaw naan taw bi ñëw ci ñooma, bu noon yi dikkee Yàlla di musal ci noon yi ñooma. Kon am na beneen bu wax ni maa xalatil ardu, Abdullah Ibn Abbas mu wax na ni maa xalatil ardu min baadi nuuxin min sab'atin yadfau llahu bihim an ahli l ard. Waaw, nee na am na juróom-ñaar ñoo xam ne si gannaaw yonent Yàlla Noox, gannaaw jamono yonent Yàlla Noox ba léegi am na juróom-ñaar ñoo xam ne si duñu manqué ci suuf si mukk, nga xam ne si balaa bu Yàlla nar a fanq rek ci ñoom lay xool. Nga xam ne ay ahadis yoo xam ne mënoo topp wax yëpp, waaye nag waxuñu ko Omar Sall. Am na xadis boo xam ne si Abdullah ibn Omar moo ko wax, mu ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xiyaaru ummati fi kulli qarnin 500 wal abdaalu 40 falal 500 yanqusuuna wala 40 wala 40 kullama maata rajulun abdallahu min al 500 makaanahu wa adxala min al 40 makaanahu. Qaalu ya rasulallah dullana ala acmaalihim. Qaala yacfuuna an man zalamahum wa yuxsinuuna ila man asaa ilayhim wa yatawaasawna fi ma aataahum allah. Xadis yi buñ ko toppee ci ay audio la ñuy dëkk, mënuñu wax yëpp. Abdullah ibn Omar ibn Xattaab wax na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni ñi gën ci sama xeet yi ci jamono bu nekk am 500 la, abdal yi 40 lañ ca. Nee na maanaam dafa ni 500 ak 40, maanaam 40 yi duñ manqué, 500 yi duñ manqué. Bu 40 yi manqué dañuy jël ci 500 yi kenn mu dem remplacer 40 ya. 500 bu manqué ñi am keneen ku ñu fal ci 500, waaye ñun duñ fi jóg ba mukk. Ca kenn ku faatu ñu remplacer keneen. Nee na saxaaba yi ni ko yaa Rasulullaah, waaw kon nan nga ndax mën nga ñoo tegtal seeni jëf pour buñ leen gisee ñu xam ne ñii ci lañ bokk? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bokk na ci seen liñ leen di xàmmee, ku leen tooñ ñi baal la, Ku leen def lu ñaaw njekk, ku leen def lu ñaaw ñu fay la njekk, te seen diggante dañuy dimbalante, ku ci tane sa morom dimbale. Ne daal loolu bokk na ci seeni màndarga. Am na benn xadis boo xamante ni Ibnu Asakir moo ko génnee, mënuñoo wax lépp waaye dañ koy tëje bii rek. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna lillahi azza wa jalla fi lxalqi 300 qulubuhum ala qalbi Adam alayhi salaam, wa lillahi fi lxalqi 40 qulubuhum ala qalbi Musa alayhi salaam, wa lillahi fi lxalqi 7 qulubuhum ala qalbi Ibrahima alayhi salaam, wa lillahi fi lxalqi 5 qulubuhum ala qalbi Jibril alayhi salaam, wa lillahi fi lxalqi 3 qulubuhum ala qalbi Mikail alayhi salaam, wa lillahi fi lxalqi 1 qalbuhu ala qalbi Israfil alayhi salaam. Fa ida maata alwaxidu abdala allahu makanahu min althalathati, wa ida maata min althalathati abdala allahu makanahu min alxamsa, wa ida maata min alxamsa abdala allahu makanahu min alsab'a, wa ida maata min alsab'i abdala allahu makanahu min al-arba'ina, wa ida maata min al-arba'ina aka abdala allahu makanahu min al-thalathimi'a, wa ida maata min al-thalathimi'a abdala allahu makanahu min al-'aam. Fa bihim yuhyi wa yumiitu wa yumtir wa yumbit wa yadfa'u al-balaa. Qiila li Abdullah ibn Mas'ud: wa kayfa bihim yuhyi wa yumiitu? Qaala: li annahum yas'aluna Allaha ikthaara al-umam fa yakthuruna, wa yad'una ala al-jabaabirati fa yuqsamuuna, wa yastasquuna fa yusqawna, wa yas'aluna fa tambutu lahum al-ard, wa yad'uuna fa yadfa'u bihim anwaa'u al-balaa. Ne Ibnu Asakir génnee na benn xadis, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla am na 300 ci ay jaamam ñoo xam ne si seen xol comme xolu maam Aadama, waaye am na tim 40 ñoo xam ni xolu yonent Yàlla Moussa lañ yore, am na juróom-ñaar ñoo xam ni xolu Ibrahima si yonent Ibrahima lañ am, am na juróom ñoo xam ni xolu Jibril lañ yore, am na ñett ñoo xam ni xolu Mikail lañ yore, am na kenn koo xam ni xolu Israfil la yore. Léegi nag bu kenn faatoo, maanaam kenn faatoo, Yàlla day jël ci ñett ñi mu remplacé. Bu ñett ñi bu ci kenn faatoo mu jël ci juróom yi remplacé, juróom yi bu ci kenn faatoo mu jël ci juróom-ñaari remplacé, maanaam juróom-ñaari bu ci kenn faatoo mu jël ci 40 yi remplacé, 40 yi bu ci kenn faatoo mu jël ci 300 yi remplacé, 300 bu ci kenn faatoo ñi seet ci ñi nga xam ne faloogu ñoon ñi fal leen. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñooñu Yàlla ci lay dekkale, ci lay reye, ci lay tawe, ci lay saxale, ci lay fege ay balaa. Léegi nag ñi laaj Abdullah ibn Mas'ud ni ko waaw, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu nu mën a nekk, nan la ñuy dekkale di rey? Mu ni waaw, ñoom léegi dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bareel xeet wi, kon Yàlla di gën a bareel xeet wi, maanaam di wàññi dee gi, di bareel juddu gi, ñuy rëbb maanaam ñi nga xam ne si ñooy rëy rëylu, ñi nga xam ay kàccoor lañ, Yàlla di leen rey. Kon ñooy, kon nag ñi ngi rey di dekkal. Nan la ñuy tawee? Neen mu ni ko ñooñu nan la ñuy tawee? Mu ni waaw, bekkoor day am, ñu ñaan Yàlla, Yàlla indi taw bi. Kon ñoom ñoo taw parce que ñoo ñaan Yàlla, ñooy saxal gàncax, ñooy Yàlla saxal gàncax, Yàlla indi gàncax saxal ko. Nan la ñuy fege balaa? Balaa bu nar a wàcc, ñoom ñooy Yàlla, Yàlla fekk balaa boobu. Ah, am na benn xadis bu Muaz Ibnu Jabal nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: salaasun man kunna fiihi fa huwa min al abdaal alladina bihim qiwaamu dunya wa ahliha. Nee na ñetti jikko yu ku mu nekk ci yow na xam ni ci abdaal yi nga xam ne si ñoom la Yàlla téye àddina bi ca la bokk, mooy arrida bil qada wa sabru an maharimillah wal ghadabu fi zaatillahi. Nee na ñett yi kum nekk ci yow, maanaam lu Yàlla dogal nga nangu ko, li Yàlla araamal te mu neex ci yow lool nga bëgg ko nga muñ ko, ak booy lépp looy mer sa xol di ca tàng rek na nekk mu Yàllay kese. Waaw, moom daal xam naa bala ñuy gën a guddal fii, bu ñu ko toppee ay audio yu bari lay nekk. Waaw, kon daal ñi doon wax ni lii lañ doon indee deuxième partie bi, te fii lañ ko yemale, mën nañ ko continuer ba mu nekk lu mat 20 audio, lépp di dëggal maanaam amuk abdaal yeeg nujabaaw yeeg aqtaab. Gis nga nujabaaw yi ci abdaal yi lañ bokk, nuqabaaw yi ci abdaal yi lañ bokk, awtaad yi ci abdaal yi lañ bokk, maanaam xut bu zamaan yi ci abdaal, lépp ñoom ci ay abdaal yi, ci abdaal yi lañ bokk. Yooyu moom xam naa ni bu yi passé daañ seet jamono boo xam ni daañ ci gën a xuus. Waaye daal wa idaa lam taral hilaala Fa sallim li unaasin raawhu bil absaari. Boo xamul daal da ngay laaj ña xam wala nga noppi. Rawatina nag boo amul benn métier bu dul garabu di jaay ay garab. Man ñi ma gis ñuy jaay ay reen ak ay sunguf, ci loolu dong la ñuy wax. Waaw, même docteur Samba Ndiaye mi nga xam ne moom docteur la, moom daf koo jàng xam ko, doo ko dégg muy dugg ci yii, moom am pajam lay faj rek. Waaw, xam naa ni nag képp koo xam ne am nga cër ci Sëriñ Tuuba, bu la Umar Sall fajee nga wér ci garabam yooyee, seetaatal sa bopp. Ku am cër ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, am ko ci Seydi Hadji Malick, nga dem ca Umar Sall faju, mu jox la garab nga naan ko wér, util jariñoo ko wér, na nga seetaat sa bopp ni ba xam yow am nga cër ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, am ko ci Seydi Hadji Malick. Kooku moom dafa am noo xam bu ko nit melee Yàlla day rikki barke ci moom. Waaw, garab goo xam ne si garab gañ ni mooy tiryaqul ak tiryaqul azam di ba gën a baax, bu la ko Umar Sall joxee nga naan ko wér, Sëriñ Tuubaa pare na ci yow. Xamal ni yow Sëriñ Tuubaa amoo ci moom benn cër, amoo ci Seydi Hadji Malick benn cër, amoo ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif benn cër. Kooku moom lu leer naññi la. Maanaam ñu mel noonu dafa am parce que dañ ni jaruñu ci Yàlla yi poson la boo xam ak dafa am tooke goo xam ni boo ca waxee, boo ca dalee rek lekk nga poson. Poson boobu nag koo jox ñam moo cay demaale, koo jox garab loolaa cay demaale. Bu dee koo xam ne ku mel ne yow nag mën na laa faj nga wér, parce que yéen a bokk seen yéenay bokk seen alkande ëllëg yawmal xiyaamati. Waaye am cër ci Serigne Touba naan garabu Umar Sall wér, ah déedéet. Am cër ci Seydi Hadji Malick naan garabu Umar Sall wér, déedéet. Am cër ci Ahmad Tidiane Chérif naan garabu Umar Sall wér, abadal abidina. Kooku moom man maa leen garanti loolu du am. Waaw, ñaan Yàlla may ñëw dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.